Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu santee suñu Borom bi subhaanahu wa ta'ala, dolli ci li ñu ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna wa habibi qulubina Muhammad ibni Abdillah, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp, di leen nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla nu boole nangul jaam yi. Yàlla mi jéggalaa ko nit, ñu ngi koy ñaan, Yàlla nu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mooy al istidaadu li yawmi raxiili, waajal bi nga xam ne war nañ koo waajal tukki bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam te du jaas. Al istidaadu li yawmi raxiil. Umpalewu ñu ne Allah subhanahu wa taala, mbokk yi, mooy ki ñu bind. Loolu saa su nekk dañ koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Waaye ginnaaw bi ñu bindee indi ñu ci àddina bi fii, dafa am lu mu sàkku ci ñun, mooy nañ ko jaamu, bañ koo bokkaale kenn mbaa lenn. Kim ñu booleel ne roy leen ko mooy sayyiduna Muhammad ibni Abdillah, jox ko téere muy Alquranul Karim, jox ko diine muy al Islam. Léegi nag, ginnaaw bi ñu defalee yooyu yépp nag, xamal nañu ne fii ngeen nekk muy alxayaat addunyawiya, dund la boo xam ne daa am fu muy yem, waaye dinaa defar beneen dund boo xam ne moo nekk seen kanam, muy alxayaat al uxrawiya. Kooku moom day continuer rek, dund boobu day continuer rek. Mu ne kon fii ngeen nekk, foofu ngeen di waajalee dund boo xam ne dund gu ne coow la, maanaam day dem ba abat, kenn xamul fu mu yem, amul fu mu yem. Waajal boobu nag ñu war koo waajal, dafa am benn waruwaay boo xam ne il faut ñu yéeg si ngir mën a dem ca barab booba. Moo di lan? Mooy Yàlla bind nañu, defal nañu ak dund, waaye defal nañu loolu ñu tuddee dee, ngir ñu jóge ci étape bii dem ci étape bële. La budda dee am ci dox ci diggante bi. Dugg aljanna te dee woo, loolu amut. Donc il faut nga dee soog a dugg aljanna, ginnaaw bi nga dundee fii ci àddina bi. Te sax buñ demee ci Alquran, Yàlla ñuy xamal ne loolu nga xam ne moo ñuy yóbbu fële muy dee, moom la jëkk bind toftal ci dund gi. Maanaam kenn ci ñun existé wul woon, Yàlla dogal na ñoo ngi nii di dund. Am na ñoo xam ne ñoo ñu jiitu, ñu nit dinañu fekki ñooñu, ñeneen fekk si ñu, ba mu soob Borom bi subhaanahu wa taala mu dajale ñu ci benn dingire, daal di ñuy auditionné nag, laaj ñu kenn ku si nekk la ma la santoon, ndax yaa nga ca woon. Bu boobaa nag, kenn ku nekk ci ñun li muy bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala ne ko gërëm naa la. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, mbokk yi, am na ay mbir yu baree bare yoo xam ne doomu aadama dina ciy dugg ci biir àddina bi fii, nga xam ne dëppawul ak santaane Borom bi subhaanahu wa taala, dëppawul ak njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te la ko coy yóbbu du lenn lu dul bànneexu bakkanam. Waaye bu bàyyee xel fan yu jëkk yi nga xam ne moom lay def ci biir bàmmeel, amaana yooyu mbir du ci dugg. Ndax gëm Yàlla, mbokk yi, juróom benni ponk la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Ci biir juróom benn yooyu, ginnaaw gëm Yàlla, Allah subhanahu wa taala ci làmmiñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yu baree bari, Yàlla, yonent bi dafay lëkkale gëm Yàlla ak gëm bés penc bi.
Doomu aadama bi su gëmee ne dund gii muy dund daf fiy jógee, te jàpp naa ne sax ñun ñëpp gëm nañ loolu, dee moom ñëpp ko gëm. Fi mbir mi nekk mooy ndax dinañ dekki. Boo gëmee ne yaa ngi dund, am na ñu la jiitu te di nga leen fekki, di nga gëm ne di nga dem yow it. Waaye bu ñu demee, ndax dinañ ñu dekki? Foofu la mbir mi nekk. Bari na lu doomu aadama di def, ñàkk gëm dekki moom moo tax mu di ko def. Waaye su gëmee ne Yàlla subhanahu wa taala dinañu dekkal ñun ñëpp, kenn ku si nekk mu laaj la xéewal yi nga xam ne moom laa leen defal, def naa leen ay nit, def leen ay jullit, def wax leen ne topp leen Seyduna Muhammad, indil naa leen Alquran, diine l'islam laa bëgg ngeen diine woo ko. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Yàlla ne xéewal yi ma leen defal yëpp, yawmal qiyaam moom dinaa leen ko laaj, dinaa leen ko laaj. Léegi nag loolu, mbokk yi, ginnaaw bi ñu ko xamee, dañ ko war a waajal. Waajal gi mooy lan? Mooy def santaane Borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ay tereem. Xam ne hadihi dunya, addina bii nga xam ne moom la ñu nekk, ad dunya ci arab li muy tekki mooy loo xam ne dafa jege jeex, looloy ad dunya. Moo tax boo demee làkk yu bari, même baat yi la ñuy jëfandikoo: adduna, adduna, ad dunya mooy loo xam ne dafa jege ak jeex, te ci lañ nekk. Ku nekk ci loo xam ne nag dafa jege jeex, te ñu ne la fa nga jëm dund la boo xam ne dafay sax, da nga ko war a waajal dëgg-dëgg waajal. Jàpp ne àllaaxira, mbokk yi, il faut que mu ñëw. Yàlla dige na ko ci Alquranul Karim ci ay barab yu fasantikoo. Bés boobu nga xam ne, mbokk yi, dinañu dajeeg Yàlla, Allah subhanahu wa taala àdduna ci lu ëpp 300 yoon ak 40 yoon ci Alquranul Karim ne jaam yi dinaa dajeeg yéen. Loolu moom mooy jox na mbir mi yitte. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun la ñu dig ne la ñuy dajeel, war nañ koo jox yitte. Jox ko yitte nag mooy topp ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, waaye bàyyi ay tereem, jël Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko suñu royukaay, di ko roy, muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Bu boobaa yóbbal bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu yóbbaale ko bu ñuy dem, te mooy taqwallahi azza wa jalla, bu ñuy dem, bu boobaa dañ koy yóbbaale, ndax gëm nañu Yàlla, ragal nañ ko, ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan. Kim ñu royloo ñu ngi koy roy, muy Muhammad ibn Abdullah. Bu ñuy ñëw yawmal qiyaam, taqwallahi la ñuy yóbbaale. Yàlla nu ko Yàlla defal. Moo tax Allah subhanahu wa taala ne: wa tazawwadu fa inna xayra zadi attaqwa. Na ngeen yóbbalu kat, waaye gën ji yóbbal nag mooy ki ñëw ci Yàlla subhanahu wa taala fekk ñu ngi indaale ragal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla dinañu dajale ci benn dingëra. Limaada? Li yuxaasibuna, ngir mu xisaab ñu. Xisaab mooy régler suñuy jëf. Bu boobaa nag mu daal di fay, fa imma jannatun abada wa imma annaar abada. Imma aljanna la ñuy dugg ba faw, wala safaan ba, Yàlla nu si Yàlla musal. Waaye loolu, mbokk yi, ginnaaw ibaadaat yeeg aqida yi, muamala yi tamit daf ci am solo. Gëm Yàlla dëggi-dëggi gëm, li muy santaane ci ay jaam nga jéem ci sa kéemtalaay kàttan, jaam yim la booleel ngay dundandoo ak ñoom, nga rafetal seen diggante. Dana tax boo ñëwee yowmal qiyaam ëndaale ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, li nga xam ne ñun ñëpp dañ koy daw di ko ragal mooy dee, mooy génn àddina bi. Dañ te loolu mënut a ñàkk, il faut que ñu dee. Dee bi moom il faut que mu am. Doomu aadama ragal na ko ragalaay boo xam ne tudd ko sax daf koy xaw a jafe. Képp koo xam ne dee na, boo koy wax sa moroom wala nga di ko tàgge wala nga di doo wax mukk baat boobu. Yëg nga li xew? Mu ne lan moo xew? Diw de moo wàcc liggéey.
Diw de moo génn àddina, diw de moo noppalu, diw de ne ragal rek. Da ngay wax rek diw dee na. Waaye ragal googu ñu ko ragal nag dafa war a feeñ ci suñuy jëf, dafa war a feeñ ci suñuy wax. Bu boobaa dëggi-dëggi ragal lay doon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Allah subhanahu wa taala dafa jàkkaarloo ak moom, wax ko ni: Muhammad, innaka mayyitun wa innahum la mayyitun. Maanaam joxoñ ko, yëgal ko ne dund bii ngay dund, yàgg-yàgg da nga fiy jógee, da ngay dee. Ñoom ñi nga xam ne ñoom nga nekkal it dañuy dee. Ku mës a dund rek, judd rek, di nga mës a génn àddina. Kon jarta ragal. Li ñu war a ragal dëgg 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 mooy dem ba pare te yóbbaale woo dara, yóbbaale woo ngërëmal Yàlla, yóbbaale woo topp ay santaaneem, bàyyi ay tereem, yóbbaale woo roy Sayyiduna Muhammad. Loolu moo mat a ragal. Waaye dee moom mat a ragal. Nit dund na ànd ak wér, dara jotu ko, Allah subhanahu wa taala bi ko soxlaa da koy yóbbu. Nit feebar na ba ñëpp seen yaakaar yekkeeku ci moom, mu jógaat continuer ay activité bi, ndax saa bi moom matul. Allah subhanahu wa taala daf ñu wax ne: ida jaa ajaluha la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Saa si su jotee moom, waxtu wi bu jotee, benn seconde sax doomu aadama bi mënu koo rëcc. Ci aaya yu baree bari, Borom bi subhanahu wa taala di ñu xamal ne soxlawul ngeen koy daw, ndax bu ngeen dawee jëm nii, da ngeen di taseeg moom. Ayna ma takunu yudrikukumul mawt. Ci yeneeni aaya mu wax ñu ne: inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee ni ngeen di daw, fi ngeen daw jëm fa lay jógee ngeen tase. Kon jar sa daw. Ragal ko du dara. Luñ koy ragalee rek nga xam ne day nekk lu dëggu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ñaar la yoo xam ne dañ koo war a bàyyi xel bu baax a baax. Dañuy waaraate guddi, di waaraate bëccëg, te doomu aadama yi duñ ci bàyyi xel. Benn bi day jëf, benn bi day wax. Bii wax mooy Alquranul Karim, bii jëf mooy dee. Mbokk yi, xool leen rek, ngay ànd ak doomu aadama, ngeen di jëflante, lu ne ngeen dugg ci. Moo xam jëflante bi ci yiw la, moo xam jëflante bi ci safaan la. Bés ñëw, ñu ne la guddi na wala naaj na, nañ ko yóbbu. Te bu ngeen seetloo dëgg-dëgg, bu nit ki génnee àddina, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ñooy gën a bëgg tàqalikoog moom ca saasi. Ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, ñoom ñoo gën a bëgg tàqalikoog moom. Bu dee ci kër gi la, nañ fexe ni ñu ko wàccee ci lal bi. Bu dee ci néeg bi la, nañ fexe ni ñu ko yóbboo ca morgue ba ila ah. Ngir lan? Ngir nekk gi muy nekk ci biir kër gi day fitnaal nit ñi. Kon lu ñu war a waajal la, mbokk yi. Waajal ko du lenn nag, mooy am tawxiid, wéetal la Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu, waaye ñu wéetal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci roy gi nga xam ne moom lañ koy roy. Mbokk yi, wéetal Yàlla ci jaamu gi te muy tawxiid, lu ñu war a insister la. Te nag dafa mel ni bokkaale ko moom Yàlla dafa nekk benn mode boo xam ne dafa tasaaroo ci jamono, rawatina nag suñu réew mi. Li ma leen di wax mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a yaakaar ci wàllu diine ñooy génnee ay baat yoo xam ne ay baatu bokkaale la Yàlla subhanahu wa taala, di jël cëru Yàlla, ñu jël ko jox ko keneen. Loolu bari na fi lool, mbokk yi. Te loolu dafay freiner suñu yegg ci Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla bëggul loolu. Ci ay ayaat yu bari: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Yàlla nee na képp koo xam ne bokkaale nga ma, araamal naa ci yow aljanna. Ngalwaay, imagine leen suñu Borom bi, kàddoom yu rëy yooyu, bu ko waxee, jaam bu nekk daf ci war a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne coow li lu muy bari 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 bari, nit ki mën naa ñëw yowmal qiyaam ëndaale Ay safaan yu baree bari bu ci bokkaale bokkul rek, suñu borom bi mën na la kaa jéggal, ndax inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla nee na man de du ma jéggal mukk ki nga xam ne daf may wutal ndend, di ma wutal moroom, di ma wutal ila axir. Képp koo xam ne daf maa wutal nawle rek, du ma la jéggal. Te it kooku aljanna day araam ci moom. Waaye yeneen bakkaar yi doomu aadama di def yépp, Yàlla nee na mënees na ko jéggale, ndax inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Ndax bu doomu aadama bi di nekk ci àddina bi fii, li Yàlla joxe, li Yàlla am ci cër, nga jël ko jox ko keneen mbindeef ni moom, koo xam ne day nelaw, day fàtte, day tëdd, day lekk, day naan, day sëy ila axir, nga jël sa lépp jox ko ko. Njuumte weesuwul foofu, mbokk yi. Ndax dinaay faral di fàttali ne ak koo mën a jox sa bopp, boo génnee àddina, buñ ko ko waxee, li muy njëkk a laaj mooy kañ la. Cela veut dire xamul dara. Bu amoon lu mu xam, bi ngay faatu di sukuraat da koy yëg. Kon mbokk yi, nan jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale kenn wala lenn. Xam ne bés bi nga xam ne moom la diggée ne dina dajeeg ñun, dañ ko war a waajal. Looloo tax tomb tey bi, mbokk yi, di fàttali rek istidaad boobu li yawmi rahil. Alqiyaamatu moom mooy bés bi nga xam ne ñun ñëpp loolu dugg na ci suñu nopp yi: yawmal qiyaam, yawmal qiyaam, yawmal qiyaam, yawmal qiyaam. Boo demee ci mbindu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mi ngi wax ne qiyaama ñaar la. Mu ne alqiyaamatu qiyaamataani, maanaam ñaari yawmal qiyaam mooy am. Mu mel ni dañoo laaj sëñ bi ñaari qiyaama yooyu ban ak ban la. Mu ne bi ci jëkk mooy ci bàmmeel. Nit ki bu génnee àddina rek, bu ñu gasee ba mu xóot, yoor la ci biir, booy bu gaa yi di wan a ginnaaw, bu gaa yi di wan a ginnaaw rek, malaayika yi ñëw commencé koo laaj, commencé koo laaj. Loolu mooy qiyaamatu suxra. Mu des nag alqiyaamatul kubra, mooy taxawaay bu rëy ba nga xam ne kenn du ko rate. Àddina bi fii, lépp luñ fi mën a woote ci mbiru àddina, ci mbiru diine, ci mbiru politique, ak lu ñu mën a ak woote, ñu ne mbooloo moo fay daje, dana am ñu manqué, dana am ñu bëggoon a ñëw duñu ñëw. Waaye yawmal qiyaam kenn du manqué, ñëpp ay ñëw, ñëpp ñooy teew. Buñ teewee nag, mu commencé nag moom borom bi subhanahu wa taala di def faxs bi, maanaam di diagnostiquer suñuy liggéey. Kenn ku si nekk, yow bi ma la indee si àddina, li ma santaane woon, noo demee woon awalan, noo demee woon ak diine ji nga xam ne moom laa indi? Est-ce que gëmoon nga ne man maay sa borom? Est-ce que xamoon nga ne l'islam moom rek moom la ñu war a diine woo? Est-ce que xamoon nga ne sayyiduna Muhammad moom rek la ñu war a roy? Muy laaj yooyu nga xam ne dinañ la ko laaj ci bàmmeel, te bu qiyaamatul kubra ñëwee dinañ la ko laajaat. Laaj yooyu ñu lay laaj yépp nag, benn bu ci nekk ak jëf yi nga def ci sa àddina yëpp, borom bi dafa wax ni dañ koy tënk ci benn téere. Ñi nga xam ne dañoo war a dem aljanna, malaayika bi leen di jox seen téere buy ñëw wàllu ndeyjoor lay jógee, jox leen ko, ñu nangoo ko seen ndeyjoor. Yàlla na si Yàlla boole. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Loolu Alquran la. Gis nga, bu yawmal qiyaamee, ñi nga xam ne nag beneen côté bi la ñu war a jëm, te Yàlla nu si Yàlla musal, ñooñu seen téere loxo ndeyjoor lañ koy nangoo. Bu boobaa nag, ku mën jàng ak ku mënul jàng, mën liir ak mënul liir, ñëppay liiral seen bopp. Iqra kitaabaka, loolu Alquran la. Mbokk yi, bés yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su fekkoonte ne suñ génnee àddina bii, mbokk yi, rek suñu mbir yépp fa lay yem, kon dafa mel ni dee moo ëpp noflaay dund gii ñuy dund. Dund gi coono rek la, mbokk yi. Waaye nag c'est le contraire. Li waxkat ba waxoon ne: walaw annana ida mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli hayyin Walakin ida mitna bu'isna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Kulli shay'in boobu nag moo doy waar. Mu ne su fekkoonte ne buñ faatoo ba ñu denc ñu ba pare, lépp jeex, mu ne wax dëgg Yàlla kon dee noflaay la, ndax àddina bi dafa bari kër-kër. Mu ne waaye nag du demee noonu. Iza mitna bu'isna, bu ñu faatoo dinañ ñu dekkil, wa nus'alu, ñu laaj ñu, an kulli shay'in, lépp lépp lañ ñuy laaj. Moo tax summa la tusalunna yawma idin anin naim. Xam naa ne aaya boobu ñu bari mën nañ ko. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Yàlla nee na lépp lay laaj, du ma bàyyi dara. Def la nit, def la ab jullit, indi la si àddina bi fii, xéewalal la, jox la ay soxna, bu dee jigéen mu jox la borom kër, jox la njaboot, jox la alal, jox la nangam nangam, ila axir yu baree bari yoo xam ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Su ngeen bëggee lim li nga xam ne moom la leen Yàlla defal ci xéewal, munu leen ko. Yàlla ne nag amul lenn lu may négliger, lépp laa leen di laaj, lépp laa leen di laaj. Summa nusalu ba'dahu an kulli shay'in, lépp la ñuy laaj. Laaj yi nga xam ne nag moom la ñuy laaj, mbokk yi, Yàlla na dëppoo tontu yi, Yàlla na dëppoo ni ko Yàlla bëggee. Ndax mbokk yi, nañ góorgóorlu bu baax a baax, bàyyi xel ne liqaa dina am. Il faut ñu dajeeg Borom bi subhanahu wa ta'ala. Daje bi mënta ñàkk, te dañ koy waajal. Waajal ko du lenn, topp Yàlla, topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jéem a rafetal suñu diggante, pas-pas yi ñu defar ko, luy bokkaale ñu dind ko ci xol yi, nga xam ne jëflante yi day rafet, ibaadaat yi Yàlla nangul ñu ko. Loolu moom mooy waajal bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu waajale ko liqaa bi nga xam ne moom la ñuy am ak moom, muy rendez-vous bi. Ana ñaata nit ñooy yëkkati kàddu, wax ja du yegg? Bari na. Gis nga, Yàlla day wone boppam. Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, huwa faalun lima yurid, huwa alwahidu alahad, alfardu samad, alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nañu Yàlla, nañ ko gëm, waaye nañ ko wéetal, waaye nañ ko wóolu. Coow li lu mu bari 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 bari, mbokk yi, ak maqaama doomu aadama lu mu ko mën a am, wilaaya doomu aadama lu mu ko mën a am, ak lu mu bari bari bari, dafa limité. Ndax ki ko fi indi, ki ko fi indi te mooy Allah subhanahu wa taala, moo ko ëppalee lépp, moo ko fi indi. Bu boobaa Yàlla li mu bëgg moom mooy ñu jox ko lépp, moom Yàlla, ndax moom moo moom lépp. Kenn ci ñun amul, Yàlla rek am. Kenn ci ñun munul, Yàlla rek mën. Bu ñu bàyyee xel guddi gu jëkk gi nga xam ne ci la ñuy fanaal ci biir bàmmeel, aka mat a bàyyi, aka mat a bàyyi xel, mbokk yi. Mu mel ni dafa dem ba nga xam ne doomu aadama yi, xam naa miin biñ ko miin tax na su mbokk génnee àddina, bu fa mbooloo dajee, bu ñu defee benn minute, bu ñu dugg si ñaareelu minute bi, ñaare ngi taxaw fële di jëw, ñaare ngi taxaw fële di wax loo xam ne seen yoon nekku ci, ñaare ngi taxaw fële, dañuy fàtte ne sax nit moo génn àddina. Bu ñu demee ca armeel ya, coow li ne kur, jàppal bàyyil bi. Am na ñoo xam ne wonewu rek taxaw ci buntu baax bi, waaye daggal fii, defal lii, defal, coow li bari bari bari. Foofu silence moo fa war a am, silence. Kenn rek mooy wax, mooy ki ñu wax mu diriger. Waaye foofu du waxukaay, mbokk yi, du waxtaanukaay. Téléphone yi di sonné gauche à droite. Man gis naa sax fii si Yoff ñuy denc nit di ko filmer. Loolu maa ko gis. Waxuma la filmer ak téléphone de, caméra lañ indi. Loolu maa ko fekkee. Mu ne waaw, lii lu ko fi jar? Déedéet. Almuhim mooy ki nga xam ne dikkal na Borom bi subhanahu wa taala, fekk yóbbaalewul benn bokkaale ci xol bi. Ndax liñ fi am nii, lu muy bari bari, mbokk yi, amul benn njariñ. Nañ am ay milliards, amul njariñ fii.
Fële du fa am njariñ, waaye nañu am njaboot bu baree bari fii mën na fee jariñ, waaye fële du fa jariñ dara. Yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa ci roy ko ci ni nga xam ne noonu la ñu indil te Yàlla subhanahu wa taala digal ko ko mu jottali risaala bi ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla sante. Bu boobaa ci la ñuy bokk as-su'adaa, non seulement fi dunya wa fil axira. Dañuy bokk as-su'adaa, maanaam ñi nga xam ne ñoo texe. Texe ñaar la: texe fii ak fële. Alquran ji nga xam ne moom la Yàlla jox Sayyiduna Muhammad mu andil ñu ko, ñu jël ko def ko lumière, mu ñu niital fi ñuy teg suñu tànk, ñu bañ ko woon ginnaaw. Luñ bari le bari le ci àddina bi, daraja ju ñu am, xam-xam bi, alal ji, ila axir, te fekk ñoo ngi woon Yàlla subhanahu wa taala téeréem bi ginnaaw. Bu boobaa dund gi day gën a metti ci ñun rek. Nit mën naa bari le ba pare te du am loolu ñu tuddee stabilité ak tumaaniina, maanaam mu am dalu xel. Lu tax? Dafa woon ginnaaw téere bi. Te kat Yàlla waxoon na ko: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Allah subhanahu wa taala ne sama téere bii ma jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne da nga ko woon ginnaaw, dinaa la defal dund goo xam ne dund gu karaj la. Mën nga nekk milliardaire sax, waaye boo tëddee doo nelaw. Xam nga kooku fitna la, taloo jaamu Yàlla, du waxtu julli da lay raw, ila axir, ila axir. Loolu mooy maishatan danka, fitna guddi, fitna bëccëg, bien que milliardaire nga. Lu tax? Arabta an zikrillah, da ngaa bàyyi li nga xam ne moom la Yàlla wax ne ku ci tënku yow yaay ku jub ki, mooy Alquranul Karim. Yàlla ne kooku nag du ma yem ak moom foofu. Wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Yawmal qiyam bu ma dajalee jaam yëpp ñu taxaw, kooku nga xam ne dafa wonoon ginnaaw Alquran, faalewu ko, yoonam nekk ci mbiru àddina rek, bu ñëwee yawmal qiyam day doon silmaxa, day gumba. Mu naan: rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Yàlla, lu tax ñu ñëw yowmal qiyaam te ba àddina moom njàccaar laa fi woon, yore sama ñaari gët di xool, ñu ñëw yowmal qiyaam nga def ma silmaxa, lu ko waral? Lan moo waral lii? Allah subhanahu wa taala di ko tontu: àddina dama la faa joxoon lu ne, jox la possibilité yu bari pour nga jaamu ma, pour nga wéetal ma, nga won ma ginnaaw, won ginnaaw sama yonent bi, won ginnaaw téere bi, won ginnaaw diine ji nga xam ne moom laa bëgg ngeen diine woo ko. Moo tax ni nga bàyyee woon yooyu, fàtte leen, doonul sa affaire. Wa kadalika al yawma tunsa. Mbokk yi, Yàlla nu Yàlla musal ci loolu, Yàlla nu Yàlla saxal ci diine l'islam, Yàlla dundal ñu si, Yàlla rey ñu si, Yàlla wanale ñu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy faatu, Yàlla nañu yóbbaale ngërëmal Yàlla. Bu ñuy faatu, mbokk yi, Yàlla nañu yóbbaale ngërëmal Yàlla. Bu ñuy faatu, mbokk yi, Yàlla nañu yóbbaale ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ko Yàlla defal bi barakati alquran alkarim, innahu yasirun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.